Kilifa yi nga xam ne ñoo jiite Sénégal duñu jóg mukk ci di leen interpeller ci situation liggéeykat ci Sénégal. Mais sabotage bi nga xam ni itam moo am ci ñiy liggéey loo doomu Sénégal yi. Tey jii Guy Marius Sagna, député à l'Assemblée nationale, dana jiite benn conférence de presse boo xam ni waa Total numéro uno AGETIP, seeni ay liggéeykat yu jàpp ni dañu leen di exploiter ci anam gu méngoowul ak yoon, ñoo boot ci ginnaawam ngir ñu dénoncer seen situation. Bien sûr, ndax Total, boo xoolee pompiste ya fay liggéeyee comme yeneen ñi yëngatu yépp ci wàllu pétrole, bien sûr, salaire 70 000, salaire 60 000, salaire 80 000 francs, alors da ngay verser plus de 3 millions wala 15 millions par 24 heures wala 48 heures. Pratiquement benn jour de repos dong la ñu am ci semaine bi. Ñu leen di exploiter te ñoom ñëpp ay diplômé lañu, parce que dafa am benn niveau bu ñuy exiger balaa ñu recruter pompiste bi ci wàllu njàng, ndax di dugg ci loxoom ci xaalis, ci wàllu calcul ak yooyu. Exiger nit ki mu am niveau te moom amul sañ-sañu exiger la yow nga fay ko salaire bu baax. Voilà, loolu mooy situation liggéeykat yi. Ñi nekk itam ci rayon yi, ci grande surface yi, ci boutique yi, mel ni liggéeykatu Uno yi, gis ngeen seen sañ-sañ ñoom itam ni ñu leen ko xañe comme AGETIP. Moo tax ñu fas yéene tey dénoncer seen ay situation ci kanamu peuple bu Sénégal. Am na benn ferme bu tudd West Africa Farm. West Africa Farm ma nga ci diwaanu Waalo. Tool boobu dinañ ci dellu soit gën ko yaatal. Tool boobu li fay faatu ci ay nit ci wàllu accident, salaire yu bon yi ñuy fay ñi ciy liggéey, complicité maire ba fa nekk. Moo wax leen ci benn secret bu doy waar: jigéen dina indisposé sax, nekk ci ay réglam, di liggéey foofu, dugg ci seen chambre froide bi ba mujj deret ji dafay coagulé, stoppé, dootul génn. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi seede ñi dëkk ci dëkk ba tey liggéey ci ferme ba, ci souffrance bi nga xam ni moom la ñuy dunde, moom la ñuy jànkuwanteel. Li ci gën a doy waar di étranger bi moom société boobu di West Africa Farm nee na leen: faaliwuma nguur te nguur mënul ci man tus, dinaa continuer def li may def. Xanaa kon safaanuwul ak Wandus di beneen tool bu nekk fii ci wetu Kirène, nga xam ni fu nekk lay jële ji ay jigéen ñu jëmbat soble, di ko buddi, jëmbat haricot, di ko witt ak yeneen ci ay xeetu lu ñuy lekk loo xam dañ koy bay ci tool boobu. Développement la, yokkutale ci wàllu Sénégal bu ñuy wax agro business, mais agro business buy exploiter sa doomi réew, bugguñu ko ñun. Te ñu bëri ci waa Sénégal, situation boobu la ñuy dund ci bu ñu xësee ba ni rek ñoom ci ay tool la ñuy liggéey, kenn dootu leen jox benn warma, kenn dootu leen faale, kenn dootu leen jox benn crédibilité. Loolu dafay dakk. Yenn saa yi ñu dee ci àll bi, yenn saa yi ñu feebar, yenn saa yi duñ leen jox benn gëdd. Sans compter nag ñi nekk ci mine bi. Bu ma waxee mine, maa ngi bëgg a citer waa Ciments du Sahel, nga xam ne seen coono, seen souffrance ba léegi dafa yokku. Alors kañ le gouvernement bu Sénégal di waxaat ak inspecteur du travail wala inspection du travail de façon globale pour ñu veiller tey déglu liggéeykat yi, di veiller tey déglu liggéeykat yi, ngir kat ñu mën a indi solution ci souffrance bi nga xam ne moom la ñuy jànkuwanteel ak ni leen seeni ay patron di exploiter ci anam gu ñaaw, jaaduwul, teguwul fenn? Ndax loolu war naa dañ. Ñu ngi am yaakaar ci nii ak gouvernement bu bees bi, yooyu yëpp dana jubbantiku, di liggéey di gën a walaakaane moom, surtout ci business, agro business, surtout ci agro business. Loolu luy jeex lay doon ci Sénégal. Daañu continuer di dénoncer situation liggéeykat yi nga xam ni dañuy yendu ci naaj wi, di dow ci ay risques yu doy waar, te bu weer deewee bu ñu leen fayee duñ ci sax mën a jënd boisson. Dafa ñaaw te dina dakk. Di liggéey di gën a ndóol dina jeex Sénégal.